يا نور الهلال أقبل تعال.
Samay waajur, yaa ma gënal samay doom, waaye sama bakkan bi moom gënaloo ma ko. Yonent bi waxaat ko mu ñetti yoon, Seydina Omar ne waaw, yaa ma gënal lépp. Yonent bi ne ko al'aana yaa Omar. Omar, léegi nga door a mat nag. Kon laa yarghabuuna an nafsihi bi nafsihi. Seydina laa yarghabuuna bi anfusihim an nafsihi. Jullit ñi dëgg dëgg dëgg, seen bopp moo leen gënal bakkan, Yonent bi moo leen gënal seen bakkan. Moo tax Seydina yoo xam ne kaana ahabba ilaynaa min amwaalinaa wa awlaadinaa, yaa ñu gënal suñuy baay, suñuy alal, yaa ñu gënal sax ndox mu sedd ci koo xam ne dafa mar. Zaalika loolu bi annahum naka ñoom laa yusiibuhum du jot leen zama'un ak mar, mar nañ ci Tabuk, wala nasabun du caagin coono, wala maxmasatun du caagin xiif fii sabilillah ci yoonu Yàlla, wala yati'uuna du dëgg mawti'an dëgg waaye boo xam ne yaxiizu dana merloo alkufaar yéeféeri, wala yanaaluuna duñ am min aduwwin ci noon naylan ak am illaa kutiba lu may bindeef lahum ñeel leen bii ci loolu, bii ci xiif ga, bii ci coono ga, bii ci nelaw mooy rey ga, bii ca merloo gi leen yéeféer bi merloo, duñ ko def mukk lu mu Yàlla dana leen bindal amalan jëf saalihan jëf ju baax. Kon képp koo xam ne dangaa génn dem ci yoonu yéeféer, ci xër yéeféer, bu fa xiif jotee Yàlla bind la yool, su la dig jamee Yàlla bind la yool, su la reyee Yàlla bind la yool, su la merloo Yàlla bind la yool, soo maree Yàlla dalay bind yool. Illaa kutiba lahum bihi amalun saalihun. Inna Allaha naka Yàlla laa yudii'u du sànk mukk ajral muhsiniina jëf yooyu rafetal ñi. Waaw, ñi rafetal ñoom Yàlla du sànk seen jëf. Wala yaqta'u wala yunfiquuna duñ dundule nafaqatan ak dundule saxiiratan bu tuuti wala kabiratan caagin bu mag wala yaqta'uuna duñ dagg waadiyan aw xuur di dox di dem ci xare yi illaa kutiba lu may bindeef na lahum ñeel leen liyajziyahumullahu ngir na Yàlla fay leen ahsana maa kaanu gën jaa rafet li nga xam ne nekkoon nañu ya'maluuna ñu def ko. Bu xare jotee loo ca joxe lu bëri wala lu mag, dox distance bu bëri wala bu tuuti, doo ko def mu Yàlla dina la yool. Wa maa kaana yellut, wa maa kaana nekkul al-mu'minuuna ñi gëm Yàlla li yanfiru ngir ñu génn kaafatan ñoom ñëpp dem ci xare, ñëpp war a génn de. Falawlaa nafara lu tee génn min kulli firqatin ci bépp kuréel minhum ci ñoom taa'ifatun ab kuréel liyatafaqahu ngir ñu dégg fiq, liyatafaqahu ngir ñu dégg, liyatafaqahu ngir ñu sax fi diini ci diini ji, wali yunziru ngir ñu waar qawmahum seen nit izaa raja'u buñ dellusee ilayhim jëm ci ñoom la'allahum boo ñoom yaxzaruuna ñu mën a wattandiku mbugalum Yàlla. Lu tax ñu kuréel génn ci dëkk bi dem jàngi, buñ jàngee buñ ñëwee mën a waar ñi nga xam ne jànguñ pour lan? Pour ñu mën a moytu mbugalum Yàlla. Kon dëkk bu nekk rek ñii dañ génn dem wuti alal pour dëkk bi am nañu dundee ci lekk ak naan, ñii war nañu génn dem wuti xam-xam pour bu ñëwee jàng waa dëkk ba. Kon rek ku ne rek am nga rôle boo war a def. Ñii dañ génn dem wuti alal pour lan? Dëkk bi mën a naat, mën a dund. Waaye ñii tamit dañ génn dem wuti xam-xam pour bu ñëwee mën a waar nit ñi pour lan? Pour ñu mën a dellu ci Yàlla de. Yàlla wax, yonent wax daal si ne li an yahdiya Allahu bika rajulan xayrun laka mimmaa talaat alayhi shams. Waxoon na Seydina Ali, nga fexe fekk kenn rek, kenn rek jub moo gën lépp asamaan di fekk, asamaan di fenk. Waxuma la nga fexe ba aw xeet jub, waxuma la nga fexe ba aw askan jub. Yonent moo ko wax ci hadiis ne xayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamahu, gën ci yéen mooy koo xam ne jàng na ba di jàngale. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Alquran, qaatilu, na ngeen xeex ak alladina ñi nga xam ne yaluunakum, ñu ngi leen di méngoo, minal kufaari, ci yéeféer yi. Léegi nag dañuy wax ne Yàlla dafa wax ne yéen jullit ñi na ngeen xeex ak yéeféer bi leen gën a jege. Ban yéeféer moo gën a jege jullit? Mooy bakkan bi. Bala ngaa dem di jël sa jaasi naan yaa ngi xeex ak ki nga xam ne dafa wéddi Yàlla, na nga xeex sa bakkan bi. Sa bakkan bi mooy noon bi gën a mag ñeel la. Bakkan bi Yàlla ko bind, bind xel. Ne xel may kan? Xel ne Yàlla yow yaay buur bu mag bi, man maay jaam bu xeebu bi. Yàlla ba baax na, bakkan nag, bakkan may kan? Bakkan nag yow yaay yow, man maay man. Yow Yàlla nga, man bakkan la. Yàlla ne waaw, boo ko ma laajee mbugal leen ko, ñu mbugal ko 1000 at. Yàlla ne waaw, bakkan may kan? Mu ne ah, yow yaay yow, man maay man.
Ñu mbugalaat ko muy ñetti yoon. Yàlla ne léegi kii mbugal mun ci moom dara, leen rek moom ci moom dara, kon xiifal la ko, xiifal la ko. Ñu xiifal ko genn wala bis rek, Yàlla na ko moom may kan? Mu ne wallaahi yaay buur bu màgg bi, may jaam bu xeebu bi. Xanaa loolu moo waral sax ñu koy moral, ñu koy mosal, mosal, mosal woor, ndax woor rek mu mën ci bakkan dara daanaka. Ndax nit ki bu wooree bakkan bi pour mu dellu ci Yàlla day jafe. Moo tax yonent bi bëgg jullit bi bu mu regg lu bëri, ndax bu reggee lu bëri rek pour mu def lu bon day yomb ci moom. Moo tax jawwi al-mi'da, del xiif lu bëri pour nga mën a jege Yàlla. Kon nag bakkan bi gën a wàcc, yéefar bi gën a mag nga war a xeex moom mooy sa bakkan. Boo reyee sa bakkan bi, dangaa nekk siddiq. Boo reyee yéefar bi, sahid nga. Te siddiq moo gën a jege Yàlla sahid. Ulaa'ika allazina an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiin. Kon yaa ayyuhal lazina aamanu, gaa yi gëm Alquran, qaatilu, na ngeen xeex ak allazina, ñi nga xam ne yaluunakum, ñoo leen méngoo, minal kufaari, ci yéeféer yi. Te kooku ka gën a jege mooy bakkan bi. Wal yajidu, da ngeen fekk nag, fiikum, ci yéen, xilzatan, ak dëgër ak xiir. Wa'lamu, xam leen, anna Allaaha, naka Yàlla, ma'al muttaqiina, mi nga ànd ak ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Ba tey ma'iyyatullah danañ ko amee ci ragal Yàlla, mooy nga dem ba ànd ak Yàlla, fekk ne yaa nga amee ci ragal Yàlla. Wa iza ma unzilat, dem wàcceef na suuratun, benn saar ci Alquran, fa minhum, bokk na ci naafiq yi, man koo xam ne yaquulu, fay wax ne ngir reetaan, ngir saboté, ayyukum, ana kan ci yéen, zaadathu, moo ko dolli, haadihi lii, iimaanan, ci gëm Yàlla. Benn saar bu wàccee, naafiq yi ñoo naan: ah, yéen saar bi kan la mën a yokku? Waaw, saar bi ndax mën naa yokk seen gëm Yàlla. Waaye wa amma lazina, daal ñi nga xam ne aamanu, gëm nañ ñoom, fa zaadathum, dana leen dolli, iimaanan, ci gëm Yàlla, hum, ñoom, yastabsiruun, way bég lañ. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, saar bi ñoom fa leen di yokk gëm Yàlla, ñuy bég ngir Yàlla ko wax. Waaye wa amma lazina, daal ñi nga xam ne fi qulubihim, nekk na seen xol yi, maradun, ak feebar, maradun, ak néew doole, maradun, ak naafeq, fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan. Yàlla ne ñooñu fa zaadathum, Yàlla fa leen di dolli rijsan, ak mbugal, ilaa rijsihim, dem seen sobe. Yàlla fa jël sobe daf yokk ci ñoom rek ba ñoom duñ mën gëm Yàlla. Wa maatu, ñu dee, wa hum, ñoom, kaafiruun, way yéefar lañ. Alaa yaraw, awalaa yarawna, kanaa gisoo naafiq yi, annahum, naka ñoom, yuftanuuna, ñoo ngi leen di nattu, fi kulli aamin, ci bépp at, marratan, benn yoon, aw marratayn, wala ñaari yoon. Yàlla dana leen nattu ci bekkoor, Yàlla nattu leen ci ay feebar, Yàlla nattu leen ci ay ñàkk, ndax ñoom dañuy weddi Yàlla. Waaye summa laa yatuubuuna, duñ tuub, duñ tuub mukk. Wala hum, déet ñoom, yazakkaruuna, ñuy waaru. Wa iza ma unzilat, ne wàcceef na suuratun, saar boo xam ne day ñëw di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nazara, xool, ba'duhum, lenn ci ñoom, ilaa ba'din, jëm ci lenn. Bu Alxuraan wàccee dañuy xoolante, ku ne di xool sa morom. Hal yaraakum, ndax gis nga, min ahadin, ci kenn. Fekk ne kenn gisu leen rek, summa nsarafu, ñu walbatiku, daal di soppeeku, daal di génn. Yàlla ne sarafa Allaahu, Yàlla soppi na quluubahum, seen xol yi ba mënuñu dugg. Bi annahum, nag ñoom, qawmun, am na ñoo xam ne laa yafqahuuna, mënuñu dégg dara, duñ dégg wax Yàlla, duñ dégg wax Yonent bi. Yàlla ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil azim. Aay bi, bi bind Alquran moom lañ mujj bind, mooy laqad jaakum. Te aay bi daan bind day fekk ne ñaari nit ñoo koy seede, waaye aay bi Xuzaymata rek moo ko seede. Ndax yonent moo xam ne Xuzayma buy seede, benn seede mën naa nekk ñaar. Dañu bind Alquran ba mu jeex, mu des benn aaya, muy laqad jaakum. Amuñ ku ko seede. Xuzayma ñëw seede ko, ñu bind ko. Moom lañ mujj bind, wattaqu yawman turja'una fiihi ila Allah, moo mujj wàcc. Yàlla ne yéen mbindeef yi, laqad jaakum, dikkal na leen, rasulun, ab yonent boo xam ne min anfusikum, mi ngi bokk ci yéen, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am ñoo xam ne dañuy jàng laqad jaakum rasulun min anfusikum. Am ñoo xam ne dañuy jàng laqad jaakum rasulun min anfasikum, anfasikum. Su nekkee ne min anfusikum mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yéen la bokk, mooy Muhammad. Su nekkee ne min anfasikum mooy ki gën a siir ci yéen, ki gën a koy ci yéen, ki gën a tedd ci yéen la yónni ci yéen. Ndax yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam moom dafa wax ne mi ngi bokk ci Banu Hashim. Banu Hashim, Yàlla moo wax ne inna Allaha lamma xalaqal xalqa ixtaara minhum Aadama. Yàlla fa bind mbindeef yi tànn Aadama. Yàlla yàgg naa tànn. Su nekkee ne ci mbindeef yi la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la tànn. Su nekkee ci doj la, Hajarul Aswad moom la tànn. Hajarul Aswad yaminu laa fi ardi. Su nekkee ci xeet yi la, yetu yonent Yàlla Musaa la ci tànn. Bu nekkee ci gëléem bi la, Gëlëm ak yonent Yàlla Saalix la tànn. Bu nekkee ci nag ya la, yëkk bu yonent Yàlla Ibrahima reyoon moom la tànn. Bu nekkee ci xar ya la, su nekkee ci xar ya la, xar ma ñu reyoon Ismaayila moom la tànn. Su nekkee ne ci xam mooy xaj yi asxaabul kahfi, xaju asxaabul kahfi la tànn. Su nekkee ci bis yi, yawmu Arafa ak yawmu Jumaa. Bu nekkee ci guddi yi, Laylatul Qadri. Bu nekkee ci bërëb yi, Medina. Kon da ngay gis ne Yàlla dañu di tànn. Lu tax muy tànn nag? Dafay tànn pour wane ngëneel. Moo tax Yàlla ba mu bindee mbindeef yi, dafa tànn Aadama, mu tànn ci Aadama bani Arab, mu tànn ci Arab bani Kinaana, mu tànn ci bani Kinaana Quraysh, mu tànn ci Quraysh bani Hashim, mu ni waxtaarani min bani Hashim. Kon ana xiyaarun ila xiyaar, man ay tànneef laa ñu bàyyi ko ci ay tànneef. Kon boo waxee laqad jaakum rasulun min anfusikum, mooy ne Yàlla gën see gaaw def barke, nañ ko jëmbat bésu dimanche. Bisu altine nag mooy bésu tukki. Koo xam ne da ngay tukki, bëgg Yàlla def ci barke, barke, barke ci tukki bi, tànnal bisu altine. Bisu talaata nag mooy bis boo xam ne bisu tuur deret la. Hawa moo njëkk a gis régal, ci bisu talaata la ko gis woon. Habil ci bisu talaata lañ ko reyoon. Zakariya ci bisu talaata lañ ko reyoon. Yahya ci bisu talaata lañ ko reyoon. Moo tax ñu def sacrifice yu bëri, bisu talaata lañuy tànn pour tuur deret, ndax bisu tuur deret la. Bisu àllarba nag bisu nangu ñaan la. Képp koo xam ne bëgg nga ñuy nangu say ñaan, day ñaan bisu àllarba. Képp kuy dal téere sax wala képp kuy jàng xam-xam, dañuy wax ne na tàmbalee bisu àllarba. Maa min shay'in budi'a fi yawmil arba'i illaa wa qad tamma. Lépp luñ tàmbalee bisu àllarba dina mat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bésu keroog Xandax ba gaa yi ñëwee ci Yonent bi, mu jaaxle, am fu mu war a dem. Ñii Salmaan Farisi ñii nañ gas dëkk bi boo xam ne kenn du mën dugg. Yonent bi ñaan, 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 ñaan ba Yàlla nangu ko ñaan ya. Bisu àllarba loolu. Bisu alxames nag, képp koo xam ne day seeti buur wala muy seeti ku foor, na tànn bisu alxames. Bisu aljuma nag mooy bisu takk jabar. Aadama ci bisu loolu takkal Hawa. Moo tax ñu bëri dañuy tànn bisu aljuma la ñuy takk jabar, waaye dagan na ci weer bu nekk, dagan na ci at bu nekk, dagan na ci bis bu nekk. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne weeru koor kenn du ci takk jabar, te am na soxna Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soxna yoo xam ne ci weeru koor la leen takk. Aljuma nag yawmul aruba lañ ko doon tuddee. Lan moo tax ñu tuddee ko bisu aljuma? Mooy jullit ñi dañ ci dajee di julli aljuma, moo tax ñu tuddee ko yawmul jumaati. Kon juróom-ñaari fan yaa ngi noonu. Yàlla nag bind asamaan ak suuf juróom-ñaari fan, te mën na ko def ci benn fan. Moo tax Yonent bi ne ataani min Allah, yàgg daf nànk teey mi ngi bokk ci Yàlla, waaye yàkkamti ci seytaan la bàyyi ko. Ñu ne yàkkamti baax na, mooy juróom benn yëf: gaaw a tuub, da bakkaar tuub rek gaawee ko baax na, nit am gan gaaw ko beral, gaaw a sangu ci janaaba. Moo tax wali Yàlla dëgg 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 ñoom, bu ñu amee soxna, bu ñu jotee ak ñoom sax, bala bu ñu paree rek duñ fanaanu. Fanaanu janaaba day wàññi wërsëg. Kon gaaw a sangu janaaba ba nga sëy pare, loolu day tax Yàlla, bu fekkente ne sax Yàlla may na la doom ci sëy boobu, doom bi du nekk ku oyof, du nekk ku diis, du nekk koo xam ne seytaan ko mën a dara. Ak lan? Gaaw fay bor, ak gaaw sëyloo jànq bu jigéen, ak nit ku dee rek ñu gaaw ko suul. Summa amaatu fa aqbaru. Kon nag Yàlla moo bind asamaan juróom-ñaar. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ne nit ki bu génnee àdduna, Yàlla fay indi ay malaaka yu bëri ñu koy garde. Heure bu nekk rek, buñ ko yéexee benn heure, am malaaka yu rocceeku. Buñ ko yéexeetee, am malaaka yu rocceeku. Noonu la ñuy def nag ba kenn du fa nekk, ngir yéex ak bu yéexee. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa, bind na, asmaawaati, asamaan juróom-ñaar, wal arda ak suuf, fii sittati ayyaam, ci juróom-benni fan. Summa stawaa, topp nag mu not, alal arshi, arash, yudabbiru, Yàllaay settantal al-amri mi, maa min shafiin, amul kenn kuy ramu, illa min ba'di iznihi, lu may ci gannaaw ndigalam. Saalikum, kooku la seen, Allahu mooy Yàlla, rabbukum mooy seen borom. Lan ngeen war a def? Mu ni fa'buduhu, jaamu leen ko. Afalaa tadakkaruuna, ndax da ngeen waaru ba mën koo jaamu, te ngeen xam ne marji'ukum, seen dem waaye, ilayhi, jëm na ci Yàlla, jamii'an, mboolem seen, yéen ñëpp ci Yàlla ngeen jëm. Te loolu wa'dallahi moo dërëm Yàlla, haqqan, dëgg la. Innahu, naka lay mbir te mbir Yàlla moom, yabda'u, moo sos, alxalqa, mbindeef yi, summa yu'iiduhu, topp mu baamu leen, mu delloo leen ñun ñëpp. Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum. Lu tax muy def loolu nag? Li yajziya, ngir na fay, allazina, ñi nga xam ne, aamanu, gëm nañ, wa amilu, ñuy def, asaalihaati, farata ak naafile yi, bil qisti, ci maandu. Wallazina, ñi nga xam ne nag, kafaru, weddi nañ, lahum, ñeel na leen, saraabun, ak naan, min hamiimin, tukkee ci ndox mu tàng. Hamiim mooy ndox moo xam ne dafa tàng, waa safara moom lay naan. Fii samuumin wa hamiimin wa sidrin min yahmuumin laa baaridin wala Dinañ naan xamim wa azabun ak am mbugal alim bu métti bi ma kaanu ci lañ nekkoon yakfurun di weddi Yàlla ko, yakfurun di weddi Yàlla de. Ci weddi gi ngeen di weddi moo tax Yàlla mbugal leen. Woo moom Yàlla kan la? Allazi mooy nga xam ne jaala def na ashamsa jant bi diyaan muy leer, wal qamara weer wi nuuran. Zënga asamsu mooy ànd ak diyaa, alqamaru mooy ànd ak nuur, parce que diyaa mooy leer bu ànd ak leer boo xam ne dafa tàng, nuur nag mooy leer boo xam ne dafa sedd. Gannaaw jant bi dafa tàng, moom muy ànd ak mooy diyaa, weer wi dafa sedd, moo tax nuur lay ànd ak. Wa qaddaruhu, Yàlla ne ñu xereñee ko nag manaazila def ay wàccuwaay, moom ay burdu am ay wàccuwaay. Lu tax ñu def loolu? Li ta'lamu, ngir ñu xam adada siniina, limi at yi, wal xisaab, ak ñu mën a calcul, mën a xam at yi, xam ñaati weer la, xam ñaati fan la, xam ñaati semaine la, xam ñaati weer la. Maa xalaqa Allahu, la Yàlla bind, maa xalaqa, bind Allah Yàlla zaalika loolu illaa bil haqq, lu ci dëgg. Loolu Yàlla bind lu ci dëgg la ko bindee. Maa Yàlla bind asamaan suuf ci caaxaan. Nufassilu, Yàlla dañoo teqale al ayat, kaawteef yi, li xawmin, ñeel gaa yoo xam ne ñoom yaalamuuna, xam nañ ne loolu dëgg. Inna fi ixtilaafi layli, nekk na ci wuute guddi, wan nahaari ak bëccëg, guddi ak bëccëg. Guddi day ñëw, bëccëg dem, te guddi buy ñëw du am bruit, bëccëg buy ñëw du am bruit. Guddi gi 20 waxtu la ak ñaar, bëccëg gi tamit 20 waxtu la ak ñaar. Léegoo léeg nag guddi gi sàcc ci bëccëg gi 3 waxtu, guddi gi dal di gudd lool, bëccëg gi gàtt. Léegoo léeg bëccëg gi day sàcc ci guddi. Falam tu'ti, ومن الذي استعان بك فلم تعني، ومن الذي توكل عليك فلم تكفي. يا غوثاه، يا غوثاه، يا غوثاه، بك أستغيث فأغثنا يا مغيث، وأتنا هداية من عندك، واقض حوائجنا واشف مرضانا، واقض ديوننا واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا بحق القرآن العظيم ورسوله الكريم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بك وبخاتم أنبيائك وخاتم أوليائك أن تؤيدنا في أداء عقود شهر رمضان، وألهمنا فيه الرشد في سائر أحكامه، ووفقنا لسنة نبيك، وارزقنا فيه تعظيم ما عظمت، واعصمنا فيه عن كل غائل من لذات النفس ورعاناتها حتى لا يصدر منا إلا ما في رضاك، واقطعنا عن كل ما سواك، واملأ قلوبنا من حبك ومعرفتك وخوفك والتشوق إليك، وطهرنا بالتقوى يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، أصلح صورنا ظاهرها وباطنها، حقنا ودليلها، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا. اللهم انصرنا ولا تنصرنا أحدا علينا، وخذ بأيدينا ولا تكلنا لغيرك بأنفسنا طرفة عين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا. اللهم أعطنا صحة تامة وعمرا طويلا وخاتمة الحسنى. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا